Yow yaa tëj émission bi nag. Kaa yaa ngi sa kaw table. Man moom bi ma ci intéressé, wax naa la ko, mooy sama doom ji samedi prochain daal ngeer boo ñëwee fii te indiloo ma benn vidéo boo xam ne exclusivité la pour ADF, sama doom ji Adji Sarr fóon ma, biisu ma, ñaanal réew mi, nuyu waale mu sell mi, yónnee ma ko.
Aïssatou, bul créer.
Lii laa bëgg.
Dëkk bi Adji Sarr day yëngal rab.
Ah, na yëngal, na yëngal.
Day yëngal rab.
Jibi, ñun kii ñu yor antidote bi.
Saa waay, problème am bëri na de bu ci doon Adji Sarr.
Ne antidote bi.
Aïssatou, damay bañ ñu yeewu salaire ñu bañ ko fay.
Non, nañ dem foofu, dëkk bi yëngu.
Aïssatou, bul
dëkk bi, non Jibi, bàyyi ma dugg foofu rek.
Salaire laay bañ ñu bañ ko fay.
Jibi, bàyyi ma dugg foofu rek, mon frère, bàyyi ma dugg fa, ndax gasa gasa la ñu wax, nañ gasa gasa ak moom. Ajee ko dara.
yow Gasa gasa nga yeewoo de toute façon.
Ah, dama waaw.
moom nga yeewoo de toute façon. Man dama ne taal gis na sa kol, dama ne waa may sama sër jóg na. Et puis xam lu ci grave mooy yow da ngay woote kol sell di wax lu sellul.
Man maay mu sell bu jigéen, mu sell noonu la mel di day bu bëccëgee mu woote mu sell, bu ngoonee mu sol capuche, dàq chauffeur, dàq garde corps, ne yóot 4x4 ba dem dàmp lu ji.
Non Aïssa, sa zembare sama tey.
Moom sellam bëccëg bi la.
Non, sa zembare sama tey mënutoo ko.
Ay mais fi mu ne nii daal, man daal aji daal.
Non, meilleur live.
Ngeer dama laay wax sama soxla.
Te da ci jot.
Waaw.
Amaana Seetaan de.
sarax ma daal. Sarax ma daal ngeer samedi prochain ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla bu la lenn galgal, Yàlla bu la bu am benn gàllankoor, sarax ma rek, may ma loola doxlal.
Waaw, buñ ko
ndax ñu ngi léegi ñu pare.
Buñ ko commencé ci Pape Sané.
Waaw, nga xam ko bu baax.
Wax dina rëy. Ñu ne lu tax mu rëy, ñu ne fañ ko waxee.
Jërëjëf.
Wax dina rëy, ñu ne lu tax ñu mu tax mu rëy, ñu ne ka ko wax. Waaye wax ji li tax mu rëy mooy ki ko wax daa teg ay garantie.
Oui, ne maa tey.
Nañu ma woo. Maanaam bu doon ci jamonoy buur yi, mais Pape Sané dafa xas. Ne nanu ma woo, suñ ma woowee ma def nangam, mooy ma joxe preuve yi. Réew mi nag nit yàgg na fee wax nan ma woo te Sonko woowu la.
Loolu
Ndax Cheikh Dieng nee woon na nanu ma woo.
Te kenn musu ko woo.
Waaw.
Dëgg la, c'est vrai de, Cheikh Dieng loolu dafa
Dooroon na ci taabal ji ne nanu ma woo. Te kenn woowu ko.
Musuñu ko ñemee woo.
Adama Gaye nee woon na fi Abbas moo dóor suñu 5 milliards. Moom ay indice nag yu concordant yuy wane ne 5 milliards moom.
Génn na am
nur 37 milliards génn na. Te manqué na.
Waaw, manqué na.
Ndax ba Banque Santander dane nee nañ dafa bind ministère des finances ne ko man Banque Santander day 37 milliards yi nga xam ne génn na dana cëpp rek, nee nañ ko tuŋaañ. Man Banque Santander remarqué naa ne amul benn lampe boo xam ne tegaguñ nañ ko ci projet bi.
Loolu dëgg la, tama dugal naa ba pare.
Te xaalis bi dugg na. Léegi nag comme marché bi suspendre nañ ko, dama bëgg ñu delloo si koppar yi.
Voilà, ba tey déggaatuñu si dara.
Ba tey, ba suba, ba démb, te marché bi ba tey mu ngi bàyyi.
taxaw Taga dembe loolu.
Boobu procureur lijjantiwu ko. Mel ne nekku fi.
Yëgu ko, xam naa.
Cheikh Dieng ne man kii daf ma luubal loo ma bañ mu luubal boppam. Ñu convoqué Cheikh Dieng, ñu ne ah dina leer, ñu naan ko oto bi nga jël ak oto bi ñu la joxe, wax yi ñàkk xorom lañ ko doon laaj, wax yi amul bopp. Moo ma jaaxal.
Fu mujjee jibi.
Yow ñun ñuy lijjanti suñuy milliards, yow nga ñuy lijjanti oto bu may nit, ñun lu suñu dara buñ mayee.
Waaw, dafa oto.
Yow ñun ñu soxla suñuy milliards Nga ñuy waxal yow oto bu nu mayee, oto bu nu loué, oto bu ñu able.
saay.
Man loolu moo tax man problème bi am nii moo tax affaire yi jaaxal ma trop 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 que justice bi ni muy doxee.
Te ku ñu àndal mën laa war nag.
Voilà. Pour bañ a sori ci justice bi, ma ne procureur bi ni muy doxee.
Waaw.
Sénégalais yi nag dafa jar taxaw.
Vraiment.
Procureur parquet financier bi.
Vraiment.
Vraiment nag sénégalais, il est temps ñu jël suñuy gët.
Oui, teg ko ca.
Teg ko ci moom.
Dëgg la, wax ak moom nag dafa jot.
Da koo déggul wala nu mu demee nii. Wala ngeen lijjantil ma numéro procureur parquet financier, ma koy partagé vidéo yi ba.
Waaw.
Nu mu demee nii.
Di ko envoyé.
Mel ni yëgul lii xew. Ay citoyen ne la woo ma, woo ñu.
Woonu nga bañ.
Nga dem bat naan ay soupçon, yow yaa ngi topp ay nit ci soupçon, am ñu yor ay preuve palpable téye ko yow.
Blanchiment de capitaux.
Waaw.
Lii bu dul blanchiment de capitaux
Lan la?
Soupçon.
6 milliards.
Waaw, lii lan la?
Fee 5 milliards rëcc.
Non, c'est que seen dañ ko tëj.
Farba li nga ko toppee 2 milliards 5.
Non.
Waaw.
6 milliards nekk ne te 6 milliards. Bu xam ne package bi.
Ne Ne menteg ne mes.
Damay nekk ne mes.
Léegi mel ne procureur parquet financier bi moom dafa voyagé.
Wax dëgg Yàlla.
Wala moom pour lan de moom parquet financier lay lijjanti wala parquet financièrement de Pastef? Il faut ñu xam ñaari parquet yi ban la ci lijjanti. Parce que yii fii moom xanaa doo wax dégg ko.
Dëgg dëgg.
Muy lu garaaw.
Dëgg la.
Ma signalé ko fi benn marché boo xam ne la ca xew lu doy waar la mooy marché cadre de vie.
Oui. Waaw. Ah.
Duñ ci ubbi enquête. Koso seen Abdoulaye Ba.
Waaw.
Rond-point yi ñuy tabax.
Pa Matar gis naa dafa moom la invité suba.
Duñu lijjanti seeni problème ñan ci.
Pa Matar mais doon xataraayu sànq. Gis naa ne suba moom lay invité.
Kan la invité?
Koso seet bi nga wax.
Merci. Pape Moussa, Pape Matar.
Réunion des frustrés.
Laajal ma ko.
Frustré.
Sama vidéo joxalee ma Pape Matar Diallo.
La réunion des
Dagale nga yónnee ko.
Laajal ma ko Koso seen.
Oui.
Marché bii muy rond-point yi ñuy tabax.
Oui.
Kan nga ko jox ak noo ko ko joxe?
Waaw, loolu question nga posé.
Bu dee Abdoulaye Ba la ko jox, moom nijaayam la lenqe.
Alabar mooy kan moo ci
Belek automobile xam ngeen ko ca VDN ba.
Ah.
Ana jaaykatu oto tabax tabaxi rond-point.
Mooy jaay oto yi bakk na yoo nekk si kii bi.
Waaw, ana jaaykati oto tabaxi rond-point. Léegi nag loolu nan ko lijjanti.
Ah, moom a
Nañ ko ko laaj daal fi mu ne foofu doy naa yem. Dama ne ma ñëw nag ci Pape Sané ndeyi mbill gi.
Ndalinkoor bi.
Ah, daa xuloog Mabouba Diagne Pape Sané.
Abdou yaa ngi dajji de.
Damay laaj rek ndax ñoom ñaar dañoo mas a jote wala nu mu demee noonu.
Waaw, temps yi est-ce que neexoon nañu?
Waaw, néew ma nag Mabouba lay wax de.
Waaw, ñu waxuñu kenn.
Waaye dama ne.
Ñu waxuñu kenn.
Un ancien Sanarien aussi.
Waaw, un ancien Sanarien bu baax.
Mabouba Diagne.
Le lien.
Waaw, ñu koy xam nañu.
Ñu koy fal su Jomaay xamu ko, Sonko ni Sonko ko jëlee Sànnaar.
Waaw.
Est-ce que duñu lijjanti?
Te est-ce que nekkul tamit amul ku def link bi entre Sonko ak moom tamit?
Waaw, duñu lijj. Waaw, Jomaay nee na moom bi mu koy fal xam ko, yaakaar naa waxoon na ko.
En direct la ko wax ci foire ba. Da ne xamuma ko.
Léegi nag moo tax ma ne.
Waxuñu dara nag, ñun dañuy.
Waxuma ne moom la
Non, waxuñu dara, ah, ñun dañuy def allusion, ay allusion rek kii la ñuy def.
On a rien fait.
Waxuma waxuma Pape Sané moom lay waxal.
Dañuy fàttali rek.
Waxuñu ne Pape Sané moom lay waxal.
Dañuy fàttali rek.
Tur bee jékki-jékki dugg si.
Waaye néewuma tamit.
C'est ça.
Ba tey encore.
Ñu dugal ko ci.
Néewuma tamit Pape Sané waxut ak moom.
Waaw.
Waxuma ci benn.
Ñun neew ñu waaw.
Man daal taxawaayu Jomaay laa taxawee nii wii nii non.
Nii wii nii nii non, taxawaayu Jésus.
Waaw.
Lamine, jël sama loxo bi nii.
Waaye marché bii.
Jami jël ma Lamine, taxawaayu Jésus Christ. Waaw, par hasard lañ tuddee Mabouba Diagne. Neewuñu nag ne Mabouba ak Pape Sané danoo sekk dara.
Waaw.
Neewuñu tamit kii lay wax kee, mais dañ ne suñu xel moo dem ci Mabouba.
Mabouba boro ak gerte gee tax.
Ca gerte gerte ga Ak ca TikTok ja.
gerte gee tax.
Xam nga xam nga da doon bay Facebook.
Gerte gi moo dama koo namm.
Moo tax munul am rendement.
Loolu Suñu xel dem ci moom, ñu tudd ko ci.
Facebook kenn du fa bay. Fu ma tourné taxaw Facebook.
Waaw, léegi kon Pape Sané moom Pape Sané nee na banque bi daal.
Dañ ko bëgg ñun Mabouba dañ ko bëgg ñun. Waaw.
Kii da ko amee 6 milliards. Mu ñëw banque bi ne ko téye naa sama 6 milliards, te affaire yëpp noonu lay demee, banque boo ko amelee bu xaalis jaaree da koy jël.
Te wii
Mu ne ko bàyyi ko mu indil ma xaalis. Bàyyi ko mu jël xaalis bi. Maa ngi bëgg signer ak moom convention. Wala marché wala lu mu doon loo xam ne moom dina la fay.
Waaw, bu ñëwee xaalis fa lay duggaat.
Léegi nag kon marché bi programmé na ko ba pare, ba ma yaakaar ne marché day am appel d'offre wala jibi su ma juumul.
Ah, mais marché
Man ngaa jàngu ma sax, waaye defe naa dafa war a am appel d'offre.
Si yoon.
Si yoon. Bu dul urgence.
Waaw.
Loo xam urgence absolue la.
Parquet financier fu mu nekk?
Loolu moom day am.
Parquet
Ba pare bu fàtte tamit ne Ki muy waxal moom Pape Sané, ku miin yëfi banque la, ndax ci banque la jóge, banque bu mag boo xam ne nii dëgg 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 ca réew yu mag yi, damay bañ wax turu organisme ba.
Bien sûr.
Ñu am kuñ ko féetale.
Kuñ ko féetale.
Kuñ ko féetale.
Waaw.
Waaye kooku moom dafa am fit bu doy ne woo waa banque ba ne leen libéré leen moo
Ko man dinaa def ba mu fay.
Dinaa ko gérer.
La ilaha illallah.
Boo koy borom doole.
Ku mënul ba wóoru yàqu yow.
Scandale yi bare na de.
Oh la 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 la.
Ñun sunu réew mi daal nii.
Ay scandale yi bare na.
Ah, sunu pays bi doy na.
Mooy beneen a ngoog.
Scandale fin mel na fin de règne.
Ah, mais pays bi doy na waar.
Mais dëkk boo xam ne 9 mois mel na fin de règne.
Pays bi doy na waar.
Gars yi di jiiroo.
Pape Matar Diallo
Mais ñii bu ñu fi toogee 5 ans mbaa ñun daañu lekkati.
Pape Matar Diallo nee na Am na ci ñoo xam ne gars yi ñoo leen di alimenter.
Pape Matar Diallo nee na. Waaw.
Di leen jox ay oto ñoom it seen.
Waaw, wax na ko.
Waaw, wax na ko.
Moo tax man la ñun Sénégal ndeke ñun du FMI rek lañ amel bor.
Te nee na wax na tamit, nee na journaliste projet bi ku ne jot nga.
Oto.
Oto, ñii jot nañu chaîne, ñii jot nañu site, ñii jot nañu nangam.
Ci jub jubal jubanti.
Jub jubal jubanti.
Mel ne pour que parquet financier nekku fi.
Yëgul li xew.
Ah, yëgul li xew.
Naaw numéro nga.
Ma ko koy WhatsApp, man am naa jot.
Et puis nga xëy partage muy gis sa statut.
Voilà, xam nga man ay 4 heures du matin, 5 heures du matin, heure yooyu laay gën a kii bu may.
Heure de crime.
Waaw, ma la koy yónnee.
Dëgg la, dëgg la.
Nga koy yeewu waale jot notification bi mu ne ting, nga xool nga gis vidéo ba.
Oui.
Lii Pape Sané wax lu tuuti la.
Si mbir mi.
Ca la xew.
Xam nañ lépp.
Ndax nee na daa junj. Am na nag lu mu téye.
Te ne mi ñu ko wooyee.
Xam nga Pape Sané du ngaaka.
Pape Sané ak min ndax policier la woon.
Li ma mën a li ma leen Li ma leen mën a xamal daal pour fay coow li.
Ancien policier la. Ancien enquêteur, waaw.
Nommé leen ko.
Ah, ba pare kaa wax la benn affaire nag. Abdou, fi nga dugg dafa baax, mooy ma dollil la. Man sama ji ne la Pape Sommation bu dee jaar na fi, mais sommation Pape du nekk lettre morte.
Déedéet.
Ndax Pape ko am CV la ci yu mel nii, CV moom viergeul.
Déedéet.
Te Pape bu dee ma joxe sommation, ñii bu ñu gaawul ci Pape, nommé Pape wala génne ko dëkk bi, évacuer ko wala noppiloo ko.
Li mu xam bare na de.
Ay wax laay wax nag, noppiloo Pape.
Noppiloo li mu xam bare na de.
Pape nee na leen noppiloo leen ma ci en langage codé, noppiloo leen waa ji.
Jox leen ma.
Ah, yaa faag. Bu ñu woon nañ la woo yow.
Jox leen Waaw, nañ ma woo.
Man ne noppiloo leen Pape.
Mais loolu mooy jox leen ma moom.
Fermez la bouche de Pape.
Ah.
Noppiloo leen Pape wala Pape taal dëkk bi.
Mais yéen humiliation la sax.
Ah.
Mais ñeneen mënee fal.
Léegi nag Léegi Pape mi.
Àggalil. Oui.
Suñu ko woowul.
Luy xew ak ngeer?
Ah, mooy procureur parquet financier defatul liggéeyam.
Lundi bu ñu ko woowulee moom, ku ñu woowati mën.
Ku ñu woote lankal.
Ah, man bu ñu ma woowee ma bañ.
Ku ñu woowati na nga bañ.
Li Pape wax yëpp ñaa, man bu ñu ma woowee ma bañ.
Farba Ngom lañ yem.
Même buñ lay diri, même buñ lay diri, nañ xam ne yow ñu ngi lay jaay doole.
Ah, dëgg dëgg. Ah.
Di la diri di yóbbu.
Waaw.
Te boo eggee bul wax.
Dëggal ji bi da ngay bañ.
Maanaam même buñ la yóbboo, boo eggee bul wax. Même buñ la yóbbu ko sax, nañ la yóbbu ci sa dignité.
Def silence. Oui.
Nga xam ne procureur parquet financier bii nag, du finance réew mee ko ñor léegi.
Dëgg la.
Ndax booy wër alalum réew.
Finance usoo ko ñor.
Waaw, booy wër alalum réew, ñu ne la man lui alalu réew maa ngi bërëb sàngam, da ngay daal di takk jóg jëli ko indi.
Non, ba pare foofu damay dolli ba tey ngeer, ndax li ma bëgg a wax yaa ma koy waxal. Ma moo tax ma lay dollil. Pape dane toog ci télé boo xam seen télé la. Usu bàyyi na seetaan seen télé sax, ñun lay seetaan, waaye yu mel noonu, bagage yu baax yooyu dañ ko koy partagé direct, notification bi sonné. Pape Walf la toog ne ministre ku jiite ministre du premier ministre. Premier ministre usu moo toog jàkkaarloog àddina ne moom mooy jàppalu. Kon usu ci boppam, ñun suñu njott ba rafet dañu jàpp ne usu xëy na yëgul ne ministre am dóor na lii. Te Pape dafa ne xool Pape moomu forme moomu bande bi mu tuddee leen fëgg.
Fëgg 8 milliards.
Non, Pape day waata bandi. Pape nee na ministre de la République moo fëgg 8 milliards. Te xam nga usu nag du bàyyi yooyu mu sedd, ndax 8 milliards ya bu boo dee jàdd fii jàdd fee, usu day taxaw. Fi mu ne nii Pape dafa bàq njaag, fekk njaag toog di farañ ko laay.
Moo tax ay Usoo yey téye fonds d'investissement yi.
say set. Déggoo li ma la wax, nee naa la Non, ba waxee ma foofu sax jibi fay laay waxee, kii dégg na fa may waxee.
leen.
Usu yow dégg nga ma.
Waaye dama ne.
Dégg nga fi ma waxee.
Réew mi.
Yow déggoo, mais kii dégg na fi ma waxee.
Ma ne ñoom ñëpp a yem.
Ah.
Ministre ba fëgg ak sumay kilifaam. Ñoom ñëpp a yem.
Merci, jërëjëf.
Sonkoy ministre ba.
Ministre ba, ministre
ministre baay Sonko. Sonko Jomaay ministre ba, ministre baay Jomaay.
Jomaay.
Sénégalais kay ñoo dugg ci giraawaal yi.
Maa la wax lii.
Pape moom tëj naa chapitre am, dinaa xaar fii ak suba rebondissement yi am. Procureur woo ko.
Waaw, fii ak, Waaw.
Ba xam procureur dana ko woo. Ñu ngi déglu de.
Chapitre beneen bi may ubbi mooy.
Waaw. Mama
Lundi 8 heures war na kaa mën a woo.
Mama ba mu sell mi.
Lamine. Lamine.
Babacar Touré Kewoulo.
Lamine, Lamine, dagal ma bii.
Babacar Touré Kewoulo.
Oui.
Moom gis nga moom it ma ngay bëgg a émigré ji dugg ca gaale ya.
Te moom kan lay waxal?
Mu sell mi ma ngay bëgg a dugg ca gaale. Ku ne xam na ne projet bi da ko yanu woon, man mii.
Ah.
Daan nañ déggante ci temps dossier bi.
Ah bon?
Ah, moom Babacar xam na, man xam naa. Du ma waxantu.
Babacar, man xam naa Way, di jokkoo.
Daan nañ déggante.
Di jokkoo.
Am mission yu ma ci doon tracé loo. Man nag mooy loolu.
Way.
Léegi.
Fu la fu baax na laal.
Man du télé laay waxee man.
Ouais, Ba pare yaa ngi toog ku xam.
Babacar xanaa yabu ma ko ci réew mi ba Babacar moomu Tey gis na ne situation bi mu ngi def ni njëkkoon na door sommation temps yee passé.
maîtrisé. Jërëjëf.
Semaine bi dooroon na sommation ba moom ay poste ak yi faalewu ma ko.
Bu rëy. Waaw.
Tey dooraat na sommation teg ci acte.
Bu garaaw Date, merci.
Mooy xëcc xale bu jigéen bi nga xam ne fekke woon na mbës ma, ndax moo doon bës wetu gauche, aji di bës wetu droite ah.
Mooy 2 mai bi te soo ko wax neen 2 mai.
4.
4 Mai gannaaw aji ba ca bës ma.
4 mai. Oui.
Moo doon bës loxo gauche.
Kee di bës droite.
Kee di bës loxo droite.
Ñu tiim mu sell mi.
Aji sax nee na.
Oui.
Tànk yi lañ doon maase, kii maase tànk bi bañ agsi ci ndigg li.
Mu dàq.
Kee bàyyi, nee na ndax ginnaaw ñaari loxo, ñeenti loxo mënu ko maase effectivement.
Waaw, non, boo xoolee image bi rek Non, dafa xat.
Parce que ginnaaw dafa xat. Nii la ma ko waxee de, damay nettali rek.
Bu dee sa ndigg la lay.
Nee na moom mama dafa jël bii côté tànk yi ba fii ci ndigg bi.
Ba foofu jeex.
Waaye nee na diggante bi ñeenti loxo xaju fa.
Oui. Oui, après ñu Ñu évacuer maman.
Il fallait que kenn bàyyi. Te noonu lay demee.
Waaw, maman dem.
Comme maman moom bës na ndigg li, tànk yi ba ci ndigg li.
Liggéey na ba ci Waaw.
Moom xam na li xew. Il faut ñu waxante dëgg nag fi sabili laa. Babacar Comme xam na ne kii moom bësoon na ci mbës mi te bës na ba ci ndigg li, te diggante tànk yi ba ci ndigg li dara ump ko.
Foofu mbir mi. Yëg na lu xew.
Mu ne naa ko téye def ko sama arme lourde.
Sinon bu ma rëccee du ma cëru.
Ba pare interview du direct, du ñu enregistré la.
Maa xam.
Ah, maa wax ak yow.
Léegi Xam nga yow maanaam nga téye ko pour nandal ko.
ko xam laa. Oh,
ko téye ne ko toogal samay ndigal.
Way.
Ndax Ndeye Khady rëcc na ma.
Mooy boobu axee ko jiitu.
Waaw.
Boobu Ndeye Fatou.
Ndeye Khady rëcc Waaye léegi
Ndeye Khady bu rëy ba. mooy ponkal Boobu axee ko jiitu.
Boobu teg nañ ko loxo.
Waaw, maman mi.
Lépp ci atum mbës ma la.
Waaw.
Mbës ma lépp ci mbës ma la. Te nag lépp nag bu xoolee gis nga usu mun naa gérer dossier yëpp, mais dossier mbës mi moom ku ko ŋaaŋ laal fu baax.
Waaw.
Ndeye Khady moom axee ko këf en plein vol.
Waaw, yóbbu.
Yóbbu.
Dem na.
Gérer ko fi ba pare.
Léegi Babacar xam na ne nday rëcc na.
Waaw.
Léegi ñaara ko dese.
Kan ak kan?
Alpha Seyne ko fi dese.
Taal mi ngi ñëw. Ma nga ñu téléphone ak mama.
Mama léegi nag fexe na ba téye mama.
Dugal na mama.
Def loo na ko vidéo lañ waxante rek, Yàllaa ko xam.
Waaw, ñun xamuñu si dara.
Waaye moom téye na ko. En attendant.
Waaw.
C'est ça.
Def ko xam nga ku ne am na sa base aérien dañ koy wax, xaw mooy militaire yi bu ñuy guerre.
Base de lancement.
Waaw, base bi ñuy bàyyi ci ginnaaw, xam nga ci
Base arrière.
Kooku base de lancement.
Base arrière ba.
Waaw, base aérienne ba ci kaw.
La way.
Am nañ ko, am ku ne am na ko. Xam nga sama base aérien ma nga fële. Mooy Fële moom.
Way. Way, te yow.
Waaw, mooy sama base.
Yow bi nga yor, yow base bi nga yor ndey ngeer moo tax ba léegi yow monsieur le procureur ak monsieur le juge dégguñu la, ndax xam nañ ne bombe ambulante nga, te xam nañ ngeer fi ñu toll nii man damaa la ngaamu ci yow, ndax xam naa ne yow xam nga, man xam naa fi ñu toll nii ngeer yow bu ñu leen jëloon tey jii usu du la fooy mukk mu toll yee usu du la fooyee, ndax xam ne da ngaa téye yow tey jii bu ñu jëloon yow ngeer ne la teex dama waxanteeg l'enquêteur ngeer nga yëbbeeku fa ñu xëy suba PV tasaaroo ci réew mi, ah moo dina am.
Boobu PV de du fuité moom.
Boobu PV du fuité, waaye mais ngeer dafa fuité.
Non, boobu du fuité.
Mais oui, Boobu.
Non. PV Abdou Nguer du fuité.
Xoolal, am na ñaari PV.
Non, dama ne non, Aïssatou, PV Abdou Nguer du
Xaaral, xaaral jibi ma wax la, am na ñaari PV yoo xam ne.
Waaw, du fuité.
Xoolal, benn bi fuité. Ba mu fuité la dëkk bi yëngu. Muy yërim dañuy jàpp ba.
Boobu du fuité.
Non, dégloo di déedéet, fuité na.
Waaw, fuité, waaw.
Boobu daa fuité sama yërim.
Waaw.
Ngeen xam fa may waxee.
Xam naa ko kay.
Deuxième bi nga xam ne fuitewul, borom ko fuité ba ma jabal.
Madiambal Diagne moo dafa ne sama PV kenn du ko fuité.
Kenn du ko fuité, mais bii ñoom duñ ko fuiteloo, mais ngeer bi nga xam ne doomu Cheikh Yérim Seck la, man may magu ngeer. Ngeer yi lijjanti PV ba PV tasaaroo, di nga dégg démission. Maa la wax lii.
Dama ne.
Kii laa ko erreur la. Ah usu moo tax fi kéwuloo téye, xam nga kéwuloo nag ku doy waar la.
Ba mu téye.
Kéwuloo fa téye.
Mais affaire rax na chantage ah.
Non si.
Non, yow xam nga li xew.
Si affaire rax na chantage.
Mais bu baax.
Absolument.
Oui, rax na chantage.
Mais loolu du chantage bu ndaw de.
Oui, rax na chantage.
Grand chantage la.
Oui, chantage la.
Li wér te wóor.
Àggalil.
Man nag waa Pastef mën nañ mën naa leen a dimbali de.
Le bal des frustrés.
Waaw.
Bu fekkee ku ne bëgg na koo téye.
Waaw.
Man xam naa juróomi Adji Sarr ci biir dëkk bi yoo xam ne nitu Pastef ku ne mën naa la jox kenn nga téye chantage ma dimbalee la ko.
Lekk si dara.
Mais aji moom sama aji la, nañ toog rek.
Bokkoo ak kenn aji.
moom santaasul.
Déedéet.
Wututub koppar.
Cey.
Ma nga ci jàmmam.
Cey aji.
Bugguma kenn ko ko laal.
Cey.
Waaye daal ma ne juróomi Adji Sarr fii ci Ndakaaru town bi fii.
Cey aji. Oh là là, aji.
di ma dégg.
Tey aji.
Am na ku ci ubbi ci salon de massage.
Ñu xamante.
Waaw, dégg naa ko, dégg naa ko.
Di gisante.
Salon bu bees.
Côté côté Am na côté Wakaam fekk bi temps yi fan yi.
Bu bees.
No salon moom comme neex ubbi léegi.
Te xoolal, non ba pare nag kaay wax la.
Amul contrôle.
Mais assemblée xanaa duñ fa jaarale loi ba interdit salon de
Ba xoolal, ba pare Ñiy ubbi bul xam ne brusquement rek comme par la ñu am fond pour ubbi.
Ñeme nga ko. Waaw.
Ah Aïssatou. Loi pour interdire les salons.
Maanaam ñoom Pape Matar Diallo, ñoom Pape Matar Diallo ñii di xataraay, ñoom Pape Sané, ku ne mën naa la indi lum aji nga téye koo xam ne bës na.
doo ko dégg. Mais maa xam nga ne ñoom xam nañ ko tamit. Ñoom xam nañ ko.
Léegi waaw D'accord, léegi Babacar moom Ndeye Khady rëcc na, mais mama ba du rëcc, ndax mama diggante kosten bi ba ci ndigg li xam na la fa ne.
Ñoom téye nañ.
Ay waay.
Moom ah xam na bës na ni.
Jibi lu garaaw la kii di wax.
Daa bës.
Non mais c'est vrai.
4 mai kay faaw nga bës xam.
Waaw, loolu moom.
Xam na fu cicatrice ne.
Na kon bës bi woon ci mbagg yi.
Xam ne fu ay rew ne.
Non, maanaam ñoom
Ah, xam nga
Déggoo ma de.
Maanaam d'après man
xam na ay rew fu ñu ne. Xam na fu ay rew ne d'après li nga yëg yow.
Aji dane.
Lan?
Maanaam digg ginnaaw ñoom duñ ko maase ñaari nit parce que dafa xat, dafa kiiwul.
Te dëgg la nag.
Benn tànk mooy ak teg ni benn tànk ku ne maase benn tànk bu ñëwee ba ci ndigg li kenn ay bàyyi keneen ki eggale.
Foofu ajee àggali mama moo baax.
Waaw, mama ba dem.
Merci.
Léegi nag Babacar comme xam na ne kii jot naa bës.
Mama ba dafa baax.
mooy naa ko téye.
Dafa baax, mama ba dafa baax.
Mama ba daa ba.
Aji dem.
Aji.
Aji.
Te mama wax na ko, elle a dit, wax na ko ci biir tribunal bi.
aji daal di Aji daal di koy aji.
Waaw.
Aji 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 bi cum.
Ay.
Aji aji.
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 Waaw, aji ko ci kaw garab bi mu daanu.
Te yow nga téye aji, yow kaw nga téye, kee téye suuf.
Aji li mu aj moo kawe.
Ci garab gi la ko aji bi Daan ko jël bu rëy.
aji garab téye. Ne ko ni téye.
Dama ne kon Babacar xam na lim def.
Massage
Deful de.
Ah ay Babacar.
Massage.
Te moo tax mu dem mu door na sommation.
Nee naa la Babacar.
Moo tax ministre bi génn na ne daa juum ci liste bi, liste média yi.
Ba pare bul fàtte Babacar moom toogee ci gaal ga.
Waaw.
Nee na Man musuma am dara ci Pastef, musuñu maa jox dara. Wax na boppam.
Wax na boppam de.
Te ba xoolal ba ma waxee boppam le matin, ngoon si la maman ba génn.
Waaw, après ministre bi ne damaa juum.
Ne damaa juum.
Kon ñoom Pape Matar nag, ku ne ñëw ma dénk la kenn.
Ah, man de fi Yóbbaale ma man.
Nga defal ko interview. Après nga téye sa yëf, léegi ñu dugal leen ci liste bi.
Alfousseyni.
Sénégal jëm kanam.
Te xoolal, Babacar dafa téye, te Babacar est gourmand hein. Babacar dafa téye maman, téye Alfousseyni.
Waaw, xam nga Alfousseyni sax médecin la boo xam ne pour nga wax la ko day jafe.
Waaw, te chaque fois ci Babacar lay waxee.
Waaw, te ndax secret Médical da koy tënk.
médical.
Te daa fekk ki nawleem.
Mais fi ñu toll maa tey lay demee de.
Nu ñemeetu ko.
Ah bon?
Waaw, mukk ci àdduna du ko def.
Alfousseyni fii nii mi ngi
Non, mënut du ko def maa tey. Mën na yëngu ci suuf, mais maa tey du ko def lam non lu mu ko def sawaay noonu loolu moom garaaw moom.
Ah,
Alfousseyni tiituma ko. Sama mbokkum Kolda la, tiituma ko. Gone yi laa tiit, gone yi amu ci luñ jàpp laa tiit. Gis nga nit bu demee ba yoratul, tàmm yor. Gis nga ne xale bi mu demee ba feeri tàng dafa gësamu, dem na. Mama bu gësamoo coow ne kur.
Te daa gësamu.
Gësamu na. Léegi nag des na keneen.
Kan? Ah.
Alaaji MC mi gën a gën ñëw.
Kooku ma saf te kooku élément incontrôlable.
Waaw.
Sëriñ bi.
Alaaji MC Ñëw na.
ko téye. Alaaji. Alaaji MC dikk na.
Bisi na.
Oui, kooku moom.
Gâteau bi, gâteau bi, dagg gi dagg, gâteau bi, gâteau bi.
Nga xam ne
5 milliards la dégg. Xam nga la mu dégg tuuti wut de, 5 milliards.
Mën na lu ne de.
Ñu koy séddale ay 10 millions ki 500 MC nag fëggatu ne fëggatu jot na, xaaral ma daw dellu ñibbi.
5 milliards de mën na lu ne.
Ñibbi jot na.
Waaw.
Balaa gâteau, balaa toq bi di jeex.
Njaga Mbay nee na mënagumaa ñibbeeg li ma yor. Bu mu la dal nawal li nga yor, dellu ci kër ga defare. MC ñibbisi na.
MC ñëw na. Oh là là.
MC egsi na démb, def na benn petit caravane am, yëglu na.
Te wane na dooleem.
Ba pare toog.
Toog ne pat.
Man nag dama koy yónn, dama koy moom sommation laa koy lancé.
Moom MC.
Bu dee am na looy réglé Pastef, réglé ko, mais xale bi moom yàbbi ko, bàyyi maam.
Mais Mais maa xam nga ne MC du bàyyi xale bi.
maanaam Ah, boobaa nag man lay mbëkkan dajeel. Ndax maa ngi moom wax nanu.
Man de maay arbitré.
Am na lu ma waxoon.
Public mooy arbitré.
Te boobaa dinañ ko laaj.
Nga ne MC am na lu
Ah waa si, MC am na lu ma waxoon, jotoon nañ wax téléphone. Maa ngi moom avant muy moom MC mi.
Te yow Te yow yaay archiviste bu mag bi.
MC mi gën a gën. Waaw, man fàttewuma.
Te yow yaay archiviste nga daal.
Waaw.
Yow yaay preuve.
Professeur titulaire S Adji Sarr.
Es aji sarolog.
Maa ko maa fekke.
Yaa
MC wax nañu téléphone.
Yaa wax lii.
Maa ngi toog nag di xaar.
Te xam nga ne MC fu mu waxee tudd aji.
Jeex ah, ñi foog sommation bi ma ko jox xaaj na da ko tudd.
Ah bon?
Bu dee daa am luy reliquat bu muy jël si, na ko jël si, jël reliquat am, bu dee dellu mu dellu.
Su ne nekk.
Bàyyi mu sedd. Dossier bi moom ku ci wax, xamal ne Ousmane Sonko xol baa ngi yëngatu. Parce que bëgg ko.
Yii bëgg ko.
Te ñoom nag fi mu ne nii nenn nañ Ousmane Nenn goo xam ne fi mu ne nii fëggatu nañ parce que 5 milliards yi jibi
Foofu la ñu laal.
Ah.
moo yëngal ñëpp.
Ah, mais ñëpp bëgg jot seen wàll.
Ñëpp a yëngatu.
Te wax nañ dëgg nag.
Waaw oui.
Dañoo xeex ci projet bi.
Mais Aïssatou, l'affaire n'a pas été jugée.
Dañoo xeex.
Waaw, te gis nga Ousmane.
Am nga droit. Ne jox leen ma, l'affaire n'a pas été jugée.
Te gis nga Jibi. Te gis nga Jibi, waxoo sa affaire n'a pas été jugée. Mooy mbir mi. Mooy Ousmane bëggul ko tudd dossier Adji Sarr ak
Déedéet, loolu point faible am la.
Léegi nag Ousmane moo war a def différence ak ñi mu ko séqaloon, ku ne mu am lu mu la teg lu dëgër.
Te nag te kaa bi mooy kenn mëntu ko jot.
Baaxul ci moom.
Te ba pare ay ñii mu nommé nii, ñii mu nommé nii, duñu foo, duñu këru dossier bi.
Déedéet.
Daa am ñoo xam ne ñoo dëkk xam li ci xew.
Nommé gul kenn ci dossier
Ay Babacar Touré yi ngay dégg dañoo nekkoon ci biir di ko lijjanti.
Waaw, di ko gérer.
Ba fi audio bi fii te ngeen dégg Babacar naan ay 40 millions proposé xaalis pour yóbbu ko Mauritanie ak yooyu. Mais yooyu Babacar mii la, mais ba genre yooyu kenn du leen sàggane de. Ousmane xanaa day xaru. Babacar mii teleem bi reconnaître leen ko, sinon dëkk bi dina boy de.
Non, xool du rek télé bi ko reconnaître leen ko, mais tam jox leen ko ndàmpaay.
Mais moom teleem bi rek la am.
Ah, mais ak yeneen.
Nañ ko reconnaître, nee na ONAS amee na ko marché xaw ma ñaata milliards.
Waaw, Waaw, wax na.
Millions. Ak xaw ma kan nen amee nañ ko xaalisam. Kii ko moom day gàddaay dugg ci gaal gi, balaa dem ci gaal gi leneen di ci am. Yéen reconnaître leen Babacar rek. Heure bii moom xoolal ay woyu yu doon wut la, bu ñu amee nañ seddoo ci ngor rek.
Kenn destu fa, ñëpp dem nañu.
Ñëpp jeex na.
Waaw, nañ seddoo rek ci ngor, moo gën ñuy salfaañe.
Nañ ko waxtaanee.
Waaw.
Dañu waxtaan.
MC nag.
Waxtaan.
C'est des contradictions internes.
MC mooy affaire
MC moom dama koy teel a def alerte.
Yow da nga xam MC nga, yow da nga xam MC.
MC man maa ko woo téléphone ne ko États-Unis laa jóge, dañ maa yónni.
Yow yaa
Mu ngi may dégg de. Ngoone Saale mu may dégg.
Ah.
Waaw, man Ngoone laa témoin. Ba ma paree Ngoone laa woo.
Sama góone.
Ba ma coupé ak MC, Ngoone Saaliw laa woo. Booba nag ñu ngi neexoo.
Log naa glace.
Ba ma woo ne ko MC, États-Unis laa jógee, dafa am benn organisation bu ma yónni pour ma taxawu xale bi, mais damaa dégg nga ne xale bi day fen. Bala ma cee def benn acte nag, comme yaay sëriñam, daal koy baab, yaay kilifaam.
Waaw.
Damaa bëgg ñu waxtaan.
Nga jaay ko.
Bu fekkee li xale bi wax du noonu.
Oui.
Ma ne ma dem dellu. Mu ne ma non, ñooñu de seen xaalis kuñ ko jox, ah, fa nga koy dugal day leer, commencé yebbeeku.
Man baay mu wax a wax, man wax wax ba daaneel.
Waaw.
Ndax nit buy wax dara lu mu répété, posé ko question. Ma posé ko, ma ne ko may MC, est-ce que bërëb bi nga xam ne fa lañ tuumaale Sonko, maanaam hôpital la wala bërëbu lan la, maanaam ban genre kii la? Mu ne ma du bërëbu fajukaay.
MC.
Waaw, moo ma ko wax ne ma bërëb boobu du bërëbu fajukaay. Waaye man nee na moom MC ci xelam moom jàpp na ne am na luñ sekk. Lii de la ma waxoon ca jamono boobu.
MC la wax lii.
Barki yonent Yàlla Muhammad, ba ma coupé ak MC.
Naa nga woo.
Laa woo Ngoone, ma ne ko MC de dégg naa mu ne ma dane ma sax laajal Ngoone Saliou, diglu na audio yi. Ma daan ne cas.
MC ma wax lii.
Waaw, ma daan ne cas sama téléphone ne ko Ngoone, MC de bis bu la dugalee ci tappaleem yi dina fee yow nga diig.
Moo tax Ngoone dugg ci.
Ngoone nag lu ko njaacaan nante la de.
Ay Ma ngi wax Ngoone ay tama xam sama rakk jooju.
Gis nga ko mbir ma la MC rajaxoo yëpp.
Kenn du ko ci. Dañ ci
MC rajaxe na la muy am dem na États-Unis, Ngoone ne nii rek.
Taxawaay Jésus.
Taxawaay Jésus nante la de.
Ak a ñor.
Waaw.
Moo gën a xale xale ya muy àndal moo leen gën a ñor.
donte maa moom di Dégg nga.
Xom
te MC da koo jëloon nag, ku wax mun la laajal Ngoone Saliou.
Waaye
MC ku ko laaj rek mun la laajal Ngoone.
Ngoone neexul a yomb.
Def nii. Parce que audio yaa am ay doo daan am ay copie collé taf yëngal Ngoone wéeru.
Daal di xaru.
Man MC invité woon na ma këram, ne ma ñëwal sama kër.
Fii ci Ngor wala?
Ma tegal la audio yi nga déglu.
Mooy Ngor.
Man xaw ma këram sax, daf ne ma naa ñëw rek.
Oui.
Ma ne ko après dinaa ñëw, mais après ñëw boobu maa ngi Kolda nag. Moo tax ñëw ma.
Ah, jamono jooju yow.
Ma jël audio ba ma wax ak MC.
Oui, transfert.
Dem Seneweb.
Jox ko fa.
Man xam nga du ma ma ne ko Aïda tegal ma lii ci télé bi. Aïda Mbène ba mu ko tegee, ma ne ko MC wax nii, mu ne ma lii mënut a nekk MC. Ma ne ko MC te MC du ko weddi, bu ko woowee na booy wax na dëgg, man du ma sos. Léegi nag bala ñoo eggaat ci suñu guerre boobu, man ak moom tegoon naa lépp ci suuf, ndax papay aji moo ma woo ñaan ma.
Na la bàyyi.
Ba ma sampalee MC ne ko, mu ne ma kii sunu sëriñ la te dañoo am ay kóllëre ak moom, su ma sañoon nga bàyyi guerre, parce que dama doon passer à la vitesse supérieure, ndax audio yi daa manqué, ma doon indi mottali ba, te mottali ba dafa garaaw.
seen Moto dafa garaaw.
Audio yi mottali baa garaaw, mais dañ ma ñaan ci barke Baye Niass.
Oui.
Ma daal di tegandi.
Abdou yaa ngi Lamine maa yaa ngi jël yii.
Toog nag xaar léegi nag.
Oui.
MC bu bëggee jàmm, maa ngi moom ñu ne ci jàmm. Bu na wax rek.
Yow sommation, yow sommation nga.
Waa lijjanti, mais xale bi moom.
Na ko ci keccet.
Na ko ca keccet ko ca. Kooku talatul yii ñu ne moom ma ngi ca leneen.
Oui.
Di lijjanti problème am ak avenir am. Ñoom bu dee seen yëfi politique la ñuy lijjanti, seen yëfi dóor marto, nañ ko def ak Ousmane. Boobu laay wax ak MC.
Daal di
Falaa yem ak moom. Ndax dossier la boo xam ne ñi ciy dóor dóor nañ ci.
Ñi
ñi ciy lekk lekk nañ ci, na rees ak jàmm.
Waaw.
Dootuñu ci continuer nag di moom xanaa mën nga lekk ci keneen.
Di coppati xale bi.
Mën nga téye nday xadi, kee téye mama ba, kee téye keneen, waaye kee moom ila laay faal moom mbiram jeex na.
waaye
Kee buy sàllar ñi ko wala buy waxal, kilifa ga lay waxal, te bis bu sàllar ñi ko
Dëkk bi lakk.
Oh la dëkk bi lakk.
Foofu laay yem.
Man bu ma sàllar ñi ko.
Bugguma nag ñu du parce que mu ngi bis bu ñu ko rêvé yeewee ba mu ne vërëj.
Oh la la la
ba fër fëri.
Baa day mel ni volcan ba ca Ngor.
Waaw, volcan.
Day mel ni volcan.
Bàyyi jàmm.
Noonu lay mel, non vërëju aji.
Waaw, bu ma leen teelu ta dànkaafu, dinañ sonal mu sell mi, te man mu sell mi temps yi dama kaa bëgg a yërëm tuuti.
Non, xam naa. Waaw, gis naa.
Ba leen jàmbur.
Yërëm. Mais
dem leen régler ko à l'amiable rek te bañ ko indi espace public bi. Bu ngeen bu fi ñëwaatee day metti trop.
Non, ba pare vërëju aji cey vërëju aji.
Waaw.
Vërëju aji ëpp na.
Waaw, léegi nag Loolu la woon en résumé.
attanu ko. Foofu ngay tàggatoo.
Foofu laay tàggatoo, wax leen sama bopp. Ëllëg nag lu mën a xew nañ xam ne man wax naa leen sama bopp.
Oui.
Dóor naa leen sommation, ñoom ku sell ki lañ dóor sommation.
Oui.
Man ñoom laa dóor sommation.
Direct.
Direct.
Oui.
Seen diggante ku sell ki nag sama yoon newu ci.
Waaw.
Waaye kee moom nañ ko ci teg à côté.
Oui. Léegi man Léegi man ngeen ndax xam naa ne lii mbir mi commencé nañ ne surtout MC, xam nga MC dafa amul frein.
bala ñoo gësamu.
MC man xam naa ba MC ñee borom gilet bee doon menacé gàddaay te mosul dem.
Dina wuti frein de.
Jox sommation ñooñu ñëpp, MC mooy capot ba. MC fu mu ñëwee moo garaaw. MC dafa xaar ba yëfi di taw, MC ñëw toog, te MC moom noppi, moom maa ngi xaar interview. Mais li ma la bëgg a wax foofu ngeer mooy ngeer ma sama laa ngeer, je suis ta grande sœur. Fi mu ne xam naa ne lii dina danse, xam naa ne deret dina sotteeku, te man comme dawuma deret, kaay dereteeku fii. Dama lay ñaan rek ngeer, dëgg-dëgg bu MC yëngatoo, aji bu neree vrëj, te aji bala moo vrëj yow yaa jox bande annonce.
Yow ban annonce bi nga nar a vérifier?
Bi gars yi duñ yëngu.
Ñëwal, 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 ñëwal. Yow ngeer, gis nga temps yi sama audience dafa wàcc, gis nga temps yi amatuma vue. Yow xam nga loolu. Vue amatuma ko.
Yaa ëpp vue si réew mi.
Ba pare fi mu ne jibi.
Bàyyi li ngay def.
Mu sell mi daf maa yeb, ñeme ma.
Bëgg ñëw tëj.
Waaw, bëgg ñëw tëj. Te man mu sell mi damaa yor garabam.
Ñu ngi ak liste de.
Ñaa waaye def ñu liste la yor.
Tur ñi leen doon waxal yëpp.
Ñëpp.
Ñu ngi ak seen tur.